Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, gis nga élection yi jàll, da ngeen a wate ba noppi, bëggoon a fal Abdoulaye Ndiaye mii ci sama ginnaaw, mu demal leen Assemblée nationale, di xale bu am xam-xam. Mu def ay pexe bañ jekki-jekki rek daat ne Yewwi Askan Wi muy Ousmane Sonko gañewul. Te yéen xam ngeen ne loolu du dëgg. Élection yii di ñëw nag, bu leen ko may loolu. Non, amul sécurisé. Xam nga nu ngeen di def? Da ngeen koy rawee loo xam ne bu xëyoon di sàcc ba tàkkusaan du tax mu jeex. Waaw, sama grand la nag, bëgguma koo wax dara, waaye Louga lëndëm na lool. Waaw, Louga, man temps yi yëpp maa ngi dem ci région yi, mais dëkk bu gën a lëndëm Louga. Waaye Louga mérité wul lii waaye. Waaw, ni ma ko waaw. Waaw. Léegi nag, xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg? Louga gii ni ma ko gisee, Louga ni ma ko gisee, ni ma gisee Louga laa leen bëgg a wax. Mooy dëkk bi daa sant Jóob. Dëkk bi daa sant Jóob lool. Tali yi baaxul, lamp yi leerut, fàtte wuñ ndaw si fi faatu woon, faj mi baaxul, tali bi xat na, poussière bi bari na, hôpital yi baaxul, ndox mi matul, dara baaxu fi. Waaw, léegi nag, waaw, fexe leen dëkk bi sant Njaay nag. Waaw, fexe leen wut maire bu sant Njaay. Li ci def nag xel a koy yeggale. Waaw, Laat Njaay bi ci sama ginnaaw mat na député, mat na maire. Waaw, ndax Ousmane Sonko wóolu na ko, te Sonko du wóolu cuune. Li ma bëgg nag wax ko fii ci Louga, mu nekk message bu ma ñor, bëgg naa ngeen jàllaleel ma ko ba àdduna bi yëpp jot ci. Njaay Touba, Lamine Niass, yéen ñu yor TikTok yi, message bii may lancé làmmiñu daaru, yéen laa koy wax, ak Feeling Dakar, Solution TV, yéen ñi fi nekk, xale Xelcom électronique. Mooy Louga mooy dëkk bi njëkk a def moodu moodu ci àdduna, ci Sénégal. Li ko waral mooy da ngeen a jege Mauritanie, désertu Mauritanie bi di avancé ba tax mbay mi nanguwul. Bi mbay mi nanguwul, xale yu góor yi fi nekkoon booba jamono, góor bay rek lay def. Ñu ne ñun de mënuñoo bay ndax suñ suuf nanguwul, te duñ toog di seetaan dëkk bi di deltu gannaaw. Looloo andi doomi Louga ñoo njëkk a tàmbali di dem Côte d'Ivoire ak fu ne ba dem Europe, ñoo njëkk a def li ñuy wax moodu moodu. Dëkk bii dëkku moodu moodu la. May ñaan moodu moodu yi, waa yow looy dem doo taxaw. Waa yow, may ñaan moodu moodu yi, waxuma ngeen ñibbisi de. Déedéet, dafa bëgg kële arrière, dafa mel ni. Non, non, dafa bëgg kële arrière. Waaw, li may wax ñor na ma lool. Yéen déggu leen daaj quoi.
Safoor, safoor, yow déggoo daaj quoi. Yow nit ñaa ngi wax ngay avancé di dem, looy dem? Ah. Ci lan lay avancé? Waa safoor, safoor, yow man nit ñaa ngi wax, nit ñiy déglu, ngay a jekk-jekk di dem. Ah. Déedéet, déedéet, loolu dama cee war a tàggu ba ma nangu ko. Du jékki-jékki di départ di dem. Taxawal, respecté nit ñi waay safoor ah. Boo bëggee dem kay, yow nit ñaa ngi taxaw di déglu, doo taxaw ba ñu wax ba pare. Li may wax nee naa daf maa ñor, maa ngi koy wax àggalagu ma nga jékki-jékki di dem. Ah waaw, non, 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 baal leen ma sax li may wax nii ci kaw quoi, mais comme ñun la ko defandoo nañ ko déggandoo. Xam nga nit du wax ak ay nit nga jékki-jékki yow yaa yor lii bi nga jékki-jékki avancé naan damay dem ba fële, loolu da nga ci war a tàggoo. Waaw, léegi li ma bëgg rek mooy am jom bi nga xam ne moom la góori Louga am jom. Loolu moo andi ñu génne Sénégal di dem Côte d'Ivoire, di dem Cameroun, di wër ba tàmbalee nekk Europe, ba baat bii di Moodu Moodu ñëw ci ñoom. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy Louga gii dëkku Moodu Moodu la. Malgré que am na ñeneen ñu fi nekk am jom di ay liggéeykat, waaye buñ nee Moodu Moodu rek capital ba Louga la. Te ku nekk xam na diggante président Ousmane Sonko ak Moodu Moodu yi. May lancer appel suñu mbokku diaspora bi, may lancer appel sama mbokki diaspora bi. Seen liggéey dëgg dëgg dëgg, jël leen seen téléphone ngeen fexe ba Louga gii bu élection yi ñëwee ñu yëg ne yéen seeni rakk, seeni jabar, seeni doom ak seeni baay ak seeni ndey déggal nañ leen. Man loolu rek laa leen di wax, parce que ni ngeen bëggee Ousmane Sonko ak ni ngeen koy xeexale, su dul woon ak diaspora ba léegi Pastef tas na. Parce que Macky Sall jàpp na waa Pastef yépp tëj, benn ci man, benn ci Sonko, benn ci Jomaay, benn ci El Malick Ndiaye, Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Nit Dof, Yarga Sy, Mam Paate. Macky Sall tëj na ñëpp. Waaye li tax Pastef nekk fi di continuer di fi nekk ba tey mooy diaspora bi ñoo téyel seen bopp Pastef, te Macky Sall mënut a fekk waa diaspora bi fañ nekk mu tëj leen. Kon suñu xeexee ba xeex bi tollu fii, mu des lu dul fees nañ xar mi ba mu des geen bi képp. Dama leen di ñaan campagne bii may def Louga bu ma leen ko dàq. Képp kuy doomu Louga nekk foo mën a nekk ci bitim réew, maa ngi lay lancer appel, sa téléphone bu mu coupé. Koo am Louga woo ko, koo xam Louga woo ko. Yéen ñii fi nekk tamit, Moustapha Diop mii dama doon bañ a tudd turam, nga xam ne non day sama grand nag, waaye dinaa wax li may wax. Non, d'accord, waaw, Moustapha Diop, wax dëgg Yàlla gisuma lum def Louga, man gisuma ko. Waaye Moustapha Diop sax du problème bi, du problème bi. Waaye Mamour Diallo, Mamour Diallo, waaw, dama leen di laaj, dama leen di laaj yéen waa Louga, waa 94 milliards yi, est-ce que ñam ngeen ci? Ah, xam nga waaw. Léegi nag dafa am lu tax may wax. Man diira campagne bi ak tey, diira campagne bi ak tey, bu dee yéen a ngi may topp, mosoo leen maa gis may waxe nii may waxe.
Mais man dama bokk ci yéen te xam naa leen. Bu leen nangu nekk ñoo xam ne Mamour Diallo, yéen mosoo leen a taal télé ba gis ko ci muy wax ci waxi Macky Sall wala muy wax intérêt yi Louga. Liggéeyalul Louga dara, defalul Louga dara. Waaye bu fekkee gëm na ne Louga, ndaw si nee na bu dul woon Moodu Moodu yee Louga, waa Louga torox. Waa léegi nag li ma leen bëgg a wax mooy dafa am loo xam ne ci seeni leader la nekk. Te li may wax, ku fi jóge boo ko filma wan ko sa baay wala nga wan ko sa yaay, dina la wax sëñ Baara lii muy wax am na fu mu ko teg. Nan ngeen mën a nangoo yéen ay leader yoo xam ne defaluñ Louga dara, télé sax duñ ci toog di wax, duñ wax ci rajo, duñ ñëw ci yéen? Lenn rek lañ yaakaar mooy dem ci état bi sàcc xaalis bi ñëw Louga, bu élection jotee ñu jënd leen, yéen ñi taxaw, ay 5000 5000 ngeen wateel leen. Xam nga man lan moo tax may wax li may wax? Xam nga lan moo tax may wax li may wax? Li may wax nii dama bëgg ngeen bàyyi ko xel. Politicien Louga rek, politicien Louga rek moo dul toog ci plateau di débat, du meeting, du porte à porte. Moom dafa te nekk ay nit yoo xam ne 5000 ak 10 000 du leen jënd. Quartier bii ma taxaw di wax, quartier bii ma taxaw di wax, Moustapha Diop fi la dëkk. Mais est-ce que am na leneen lu lay wan ne Moustapha Diop fi la dëkk? Xam nga kañ la ñuy xam ne Moustapha Diop fi la dëkk? Mooy jouru élection ca ngoon mu raafal école yëpp, ñi naan fi la dëkk. Nit da ngay am fulla. Yéen ay njaambur njaambur ngeen. Ba ñuy jaay jaam kenn daawu leen jaay. Kon bu leen bàyyi ba jamono neex tey ñi leen di jaay di leen jënd. Lànk leen ko. Moustapha Diop bu mu gañeeti Louga, Mamour Diallo bu mu fi am dara. Kon jeex na. Ayca.
Sonko, Sonko Diomaye, Sonko, Sonko Diomaye. Ñun Sonko la ñu bëgg. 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 Sonko la ñu bëgg. Sonko la ñu bëgg. Ñun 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 Sonko la ñu bëgg. Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun Sonko la ñu bëgg. Ñun.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.